Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Sow gën.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 Yéen ñi dem nga leen dem ndànk, dem ndànk comme seen
Aja aja.
Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Ñoo ngi nuyu di ziar bu baax a baax mbokk internet di ñuy suivre fii ci réew mi ak bitim réew. Naka noonu ñu koy di ziar bu baax a baax xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Al Bachir, mu yàgg fi lool lool te ànd ak wér, ba mboolem naal yi mu naan liggéeyal maamam ju baax ja mu defee ko ni mu ko bëggee ak ni mu ko soobee. Naka noonu ñu koy ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babou Mouridine Serigne Amdi Modou Mbenn Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba moom itam mboolem naal yi mu naan liggéeyal maamam ju baax ja maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine Babul Janna Babullahi, mu defee ko ni mu ko bëggee ak ni mu ko soobee. Bu ngeen gisee environnement bi tey ak image yi jiitu, nga xam ni ñi ngi fii tey kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ibnu Serigne Cheikh Fall Baye Góor ibnu Cheikh Modou Moussa Fall ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ak ngeen xam ni nin ko àndee depuis këram gee nga xam ne moo nekk ca Paleen ba keroog ñuy yegg si fii ci à la grande mosquée de Touba, ñu ànd ko mbokk internet yi ni ngeen ko gisee ci image yi jiitu. Macha Allah, muy doxin boo xamante ni Baye Fall yi ku ne xam na ni ku wax weeru koor léegi waxuma la Sénégal waaye adduna di nga ci boole Baye Fall yi, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ndigal gi mu jotoon bàyyee ko ci ku baax ka sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, muy gàttandul ko weeru koor gi, mu defee ko ni mu ko waree nag ba tey jii njabootam di ko doxal, kenn ci jàmbaaram yi di Serigne Cheikh Ndigal Fall, ñu koy ñaanal moom itam mu yàgg fi lool lool te ànd wér di ko taxawee ba tey jii. Macha Allah, gis ngeen ci image yi ni mu demee. Kon xam naa noonu la ñu wéyale jotaay bi, ngeen topp di xool yeneen image yi incha Allah. Jërë ngeen jëf.
برأني الباقي من الأمراض عنك ربي.
Nga gën a sóobu nag, gën a jigu, gën a dox.
Gën a gën. Bàjj na rek nag.